فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa tabiina wa man tabi'a lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ci mbooleem ay xalifaam, waaye di nuyu ki nga xam ne mooy saaxibul waxti, kooku mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ko baalu àq ci koor gi, di ko ñaanal Yàlla tamit ci koor gi, Yàlla guddal fanam, may ko wér.
Amiin yaa rabbal.
Waaye gannaaw loolu, ñu ngi nuyu suñu buntu ci mbooleem xadaraatu Yàlla yi, comme niñ ko sax di waxee. Kooku mooy Mawlana wa Mawlaakum Cheikh Ousmane Mbow, ñu ngi koy ziyaara bu baax moom it, di ko jox wàccuwaayam. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan fu ne ci àddina bi. Ñu ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ci seen émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Kaasiful Albaas, di ànd ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp suñu émission yi nga xam ne ñu ngi koy def, muy émission boo xam ne leeral maanaam yi nga xam ne dafa lënt. Yooyu it, wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne ak fi jamono bi toll, yi lënt bëri na, waaye yi ñu war a leer it bëri na. Tey nag ñu ñëw ànd seeg ki nga xam ne mooy Ablaye Soxna, di suñ mbokk taalibe, ñu namoon ko lool nag. Wax dëgg Yàlla, gën ñëw gis kanamam ci émission bi di Kaasiful Albaas. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax si njiital Oustaz Barham Diaw it, ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom it. Wax dëgg Yàlla, di borom xam-xam, ki nga xam ne idée yi émission bi, waaw, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko sabab. Macha Allah, gis nañ yenn émission yi nga xam ne Cheikh Ousmane Mbow def na ko si yu am solo nag. Macha Allah, ànd seeg Ablaye Soxna, di suñ mbokk taalibe, di borom xam-xam. Waaye gannaaw loolu, ñu ngi sant Yàlla di ñëw ak moom ci ay question rek pour bëgg nga defal ñu si ay leeral. Bëri na yoo xam ne tey nit ñi ñu koy bàkkee waa Jamaa Seyru Abad, mooy dañuy attaqué nit ñi. Te ku ne xam ne diine sax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri woon na ay attaque. Waaye attaques yooyu, xëy na nit ñi mën nañuy jàng siira yi, taarix yi, waaye duñ comprendre. Faw nga jegal leen ko, indi leen aaya yi wala xadis yi, wala ñi nga xam ne gëm nañ Cheikh Tidiane nga indi leen wax Cheikh Tidiane, wala ñi nga xam ne gëm nañ Baye Niass nga indi leen waxi Baye, wala Cheikhul Xayri.
Incha Allah.
Lu kon yooyu it dañ koy soxla ci biir émission bi nga xam ne mooy émission Kaasiful Albaas. Kon dañ lay bàyyi nga nuyoo, su ko defee ñu indi suñuy laaj.
Incha Allah.
Macha Allah, bismillah Ablaye Soxna.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di wax ne tamit ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan yépp ci émission bi am solo bi nga xam ne wuññi ak leeral li nga xam ne mooy dëgg ak xam-xam kese moo ko taxoon a jóg. Xam naa nuyoo yi du gudd.
Macha Allah.
Ñu dugg si question yi rek, boo amee ay question yu leerlu rek, incha Allah.
Macha Allah, Abdoulaye Soxna, ñu ngi leen ndokkeel bu baax. Kon suñ première question mooy, bëgg nañ nga indil ñu li nga xam ne mooy li waa Seyrul Abad sukkandiku pour di attaquer ñi nga xam ne dañoo ëppal ci diine ji, wala dañuy def taxriful xaalin, xam ne jàngoon nañ ko ci xadis ba. Waaye yooyu it bëgg nañ nga indi ñu si ay dalil yoo xam ne day gën a jegeel nit ñi, ñu xam ne kon lii santaane yonantu la, wala Cheikh Tidiane, wala Baye. Xadis maanaam dalil boo ñu si mën a jox rek, boo xam ne dinañ mën a wax nit ñi ne lii ab ndigle la boo xam ne Seyrul Abad dañ koo topp, dañoo topp digle yonantu wala Cheikh Tidiane wala Baye wala Cheikhul Xayri.
Dëgg la.
Soxla nañ ci ay dalil, kon bismillah.
Waaw, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ni ñuy faral di yaree ci xadara bi nga xam ne mooy Seyru Abad, wala dañuy déparé ci Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne wax na ci Alquran genre façon boobu, image boobu nga xam ne aw nit dinañ ko génnee di digle lu baax, di tere lu bon. Wal takun minkum ummatun yad'una ilal ya'muru bil ma'ruf wa yanhawna anil Kon nag il faut mu am benn kuréel boo xam ne da la ñuy gis ñuy def mission boobu nga xam ne moom la Yàlla junj ci Alquran.
xayri munkar.
Mais Yàlla tamit bégle woon na ne yéen jullit ñi, waaye loolu ci jamono yonent la, mais Alquran nag saalihun li kulli zamanin, dafay gën a méngoog jamono chaque instant. Yàlla waxoon na ci Alquran ne yaa ayyuhal lazina aamanu man yartadda minkum an diinihi, képp koo xam ne bàyyi nga sa diina, fa sawfa yati llahu bi xawmin Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Dégg nga, kon nag Yàlla waxoon ne képp koo xam ne bàyyi nga sa diine, loolu mën nañu wax murtad ci jamono yonent bi, mais jamono ji képp koo xam ne tey mën nañ ko firee képp koo xam ne taxawlu diine pour xeex ak moom, Yàlla dana indi ay nit yoo xam ne dañoo bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Kon ku bëgg Yàlla nag, lu nga bëgg buñ ko laalee da ngay tëb.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla bégaloon na nit ñi ci loolu. Mais tamit Seydou Abat seen position bu gën a am solo, lu koy hadis bu koy gën a jegeel, mooy hadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne: mathalul qaa'imi fi xududillahi wal waaqii fiha ka mathali qawmin istahamu ala safinatin fa asaaba baaduhum alaha wa baaduhum asfalaha wa kaana allazina fi asfaliha iza staqaw min alma marru ala man fawqahum wa qaalu law anna garaqna fi nasibina garqan wa lam nuzi ala man fawqana. Yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam ne fa in yatrukum wa ma aradu halaku wa halaku jamian wa in axazu ala aydihim najaw wa najaw jamian. Yonent bi dafa misaale diine ji, nee na position Cheikh Obed bi, te xadis bi sëriñ moo ñu ko jàngal, Cheikh Ousmane Mbow. Moo tax li yëpp ci moom la. Nee na parce que ñun nekkuñ ay dof. Nit boo koy wax ci dara, nga koy jàng ci dara, il faut nga indi ko lu leer. Cheikh Ousmane Mbow nee na yonent bi nee na ci benn xadis boo xam ne Nu'man bun Bachir moo ko soloo. Yonent bi nee na diine ji dafa mel ni benn gaal wala benn bateau boo xam ne dafa am étage, am ñu nekk ci kaw, am ñu nekk ci suuf. Yonent bi nag nee na lii mooy diine ji. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo respecté limite Yàlla yi ak ñi nga xam ne dañ koy dépassé. Xoolal film bi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Nee na ñenn ñu ngi ci suuf gaal bi, jege ndox mi lool. Ñeneen ñu ngi ci kaw, bu ñu soxlaa ndox dañuy tànq. Léegi nag ñi ci suuf, pour wax la ñu respecté limite yi ak ñu ko respecté wul, ñu ci suuf bu ñu soxlaa ndox dañuy yéeg ci kaw, jàll ci keneen côté pour mën a tànq ndox, wàccaat ci suuf. Ñu xam ne lii coono kese la.
Dafa métti.
Ñu ne il faut nag ñu xotti ci suufi gaal gi noonu, tànk ci ndox mi. Mais bu ñu xottee, luy xew? Luy xew mooy gaal gi day lab, ñu ci kaw dañuy dee, ñu ci biir dañuy dee.
Wallaahi dëgg la de.
Yonent bi nag nee na diine ji noonu la mel. Bu fekkee dafa am ñoo xam dañuy dépasser limite Yàlla yi, nee na masalul qawmi, ki nga xam ne dafa taxaw ci limite Yàlla yi ak keneen koo xam ne dafa dépassé hudud, nee na ñaar ñi ni leen mel. Yonent bi nee na waa ji ne ci suuf, kooku moo bëgg a dépassé hudud yi. Yow mu nekk ci diine ji nag bugg ci ëppal, di ci yokk, di dépassé Yàlla, yaa ngi dépassé. Ñun bu ñu la bàyyee rek, ñu ngi mel ni ci gaal ga rek.
Dëgg la.
Ñi ci kaw buñ bàyyee ñi ci suuf ñu xotti gaal gi, tànq seen ndox, gaal gi dana lab te yëguñ ko nag. Seen ñàkk xam nag, halaku wa halaku jamian.
Dëgg la.
Buñ alakoo ñoom ñi ci suuf, ñi ci kaw dañuy alako.
Dëgg la.
Yonent bi nee na fa in yatrukum wa ma araadu, buñ leen bàyyee ak liñ bëgg a def noonu, halaku wa halaku jamian. Waaye wa in axazu ala aydihim najaw wa najaw jamian. Buñ jàppee seen loxo ne doo leen fi xottee gaal gi, ñu ci kaw dinañ mucc, ñu ci suuf dinañ mucc.
Wallaahi dëgg la.
Ñu ci kaw, ñu ci suuf yëpp dinañ mucc.
Dëgg la.
Ñun nag position bii, gaal gi nag mooy diine ji.
Dëgg la.
Moo tax waa Sénégal wax nañ ko sunu gaal.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax hadis bi waa Sénégal sax ñoo ko moom presque.
Wallaahi dëgg la.
Dañ ko war a, ñoom ñoo war a njëkk a jëfee hadis bi. Kon nag Sénégal kenn du ko bàyyi ñu ko yàq. Système bi ñu ko fi jëlee. Système baatin baa ngi noonu, mooy diine ji. Yonent bi moo misaalee Sénégal, moo misaalee diine ji comme gaal. Misaalee ko noonu ne ñi respecté nag ordre yi ak limite yi ak ñi nga xam ne nar nañ ko yàq, luy xew après, yonent bi moo ko misaalee noonu.
Dëgg la.
Seydou Ëba nag position boobu la taxawee.
Dëgg la.
Ñi ci suuf nar a yàq gaal gi, ñun dañuy wàcc ci kaw ne leen kenn du ko fi xottee, bu ko defee ngeen alaku, ñun ñu alaku. Gis nga Yàlla buñ ko dépassé, ni gaal gi di labee ci bii bato la Joolaa di tuure woon ci géej gi, ñun noonu la ñu nar a tuuroo ci kanam Yàlla ci ay mbugal yoo xam ne yal nañ ci Yàlla musal. Moo tax Seydou Ëba, sëriñ bi dafa am vision, mu teel a jël vision boobu jëlee ko ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu mooy li nga xam ne moom la ñëpp war a def.
Dëgg la.
Kon boobu aaya Alxuraan a ngi noonu, waaye hadis a ngi noonu. Kon nag ñu dem ci Cheikh Tidiane. Gis nga position Seydou Ëbët, lu ci gën a danger mooy nit ku koy weddi rek, yow sirk mën na la ci fekk.
Allahu akbar.
Sirk mën na la fekk, rawatina nag ki nga xam ne dafa nekk Tidiane. Kon yow li ma doon wax sànq, hadis boobu ak aaya yi, te xam nga ko. Ah, képp koo xam ne rek yaa ngi koy déglu, di ko dégg bu baax, nekk ci diine ji, amul problème, sukkandikul ci hadis bi. Boo paree ci mission bi Seydou Ëbët nekk, sa nga war a teg sa tànk.
Dëgg la.
Sa nga war a teg sa tànk. Mais nag bii nag maa ngi ko jagleel képp kuy Tijaan, foo mënti nekk ci àddina bi. Cheikh Tidiane nee na ñun position bu ñu nekk ni, bu ñu jàngatee li mu wax, képp ku ci nekkul rek, yow mën naa am nga nekk ci shirk te doo ko yëg.
Dëgg la.
Parce que nit ñi ngi jàpp ne shirk moo ñëw ut ñaari Yàlla teg.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñëpp xam ne ne benn Yàlla am. Gis nga ku dul julle, ku dul Iblis lan la? Iblis.
Iblis.
Kenn xamul yéeféer sax passé na ko.
Dëgg la.
Mooy ñuy yéeféer mooy seen chef te reconnaître na kenn bi Yàlla.
Dëgg la.
Xam na ko, xam na ko Yàlla ba ñaan ko.
Yàlla wax na ci Alxuraan sax ne yéen yéefar yi sax boo leen laajee ku bind
Wala in saaltum man xalaqa samaawaati wal ard la yaqulanna Allah.
Kon Ñëpp d'accord nañ ne Yàlla moom kenn la.
Kon lan mooy shirk? Voilà, kon lan mooy shirk? Cheikh Tidiane nee na suunu xulubakum.
Allahu akbar.
Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Cheikh Tidiane, yéen ñi ne moom wax ci. Cheikh Tidiane nee na suunu xulubakum, protéger leen seen xol. Xol nag kon ndeke dafa am lu koy attaqué. Mais yow Cheikh Tidiane mu lay digal ne la protéger sa xol. Keñ iza raaytum ahadan faala xaqan, koo xam ne da ngaa gis kenn muy def loo xam ne ci dëgg la. Sëriñ Ëbët, Sëriñ Ëbët ñëpp xam ne ci dëgg la nekk. Ñuy dépassé Yàlla yëpp bu ko def morom wala di dépassé kenn xamul, di yàq addis yi, di naan Yàlla day gag yëpp. Sëriñ Ëbët ñëw taxaw ak seen njiit bi nga xam ne mooy góor gi. Ah, ñëpp nar a ñëw taxaw ne lii du fi amee. Sëriñ Ëbët day taxaw jàkkaarloog ñooñu. Lu Yàlla digle yëpp ñun dañ ciy nekk. Képp koo wuutee, Sëriñ Ëbët mu ngi ca kaw.
Dëgg la.
Ñëpp xam ne ñun ci loolu leen nekk.
Dëgg la.
Mais nag yow boo ko nangul, Cheikh Tidiane neen la suunu xulubakum, protéger leen seen xol. Boo leen gisee waaju mel nii wala ñu mel nii. Iza raaytum ahadan, nakira la ko def, mooy képp ku mënti doon.
Dëgg la.
Faala xaqan yuxaalifu hawaakum, an tubqiduhu aw tuzuhu, ngeen bañ koo bañ. Gis nga bañ Cheikh Ousmane wala bañ élément yi Sëriñ Ëbët, lu danger moo ci nekk.
Allahu akbar.
Ndax Cheikh Tidiane lu mu si teg mu ne fa inna zalika maadudun min ashirki inda Allahi taala, loolu dañ koy limaale ci bokkaale. Ndax asirk bokkaale, Cheikh Tidiane dafa indi dalil foofu ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Yonent bi sallallahu, faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam, asirku min ummati axfa min dabibi namli ala safa fi laylati zalmaai. Cheikh Tidiane nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkaale Yàlla moo gën a si sama xeet, moo gën a nëbbu melantaan boo xam ne Ibnu Abbas moo firi loolu sax. Ibnu Abbas nee na moo gën a melantaan bi lu ñu ci nam axfa min dabibi namli, melantaan bu ñuul boo xam ne dafa nekk ci benn doj bu ñuul ci guddi gu gën a lëndëm, ci guddi gu lëndëm zalma.
Allahu akbar.
Dégg nga? Kon nag léegi nag Cheikh Tidiane ñu ne ah, kon loolu nu ñu koy firee? Mu ne wa zalika, loolu firi bi mooy an tuhibba ala batilin
Allahu akbar.
aw tubqida ala xaqin, mooy nga bëgg benn affaire ci loo xam ne du dëgg, du neen. Yow ngay bëgg, ngay supporter koo xam ne ci ay caaxaan la nekk, supporter koo xam ne dafa dépassé Yàlla.
Allah.
Nee na loolu mooy shirk. Wala di supporter koo xam ne dafay attaquer koo xam ne dafa nekk ci dëgg, wala di supporter koo xam ne nii dafay yàq diine, di jaxase, di def nga koy supporter.
Allahu akbar. Kon su ma la déggee daal, maanaam Cheikh Tidiane, si sirk bi nga xam ne dafa nëbb ci biir xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Moo ko firi sax.
Si lay firi, moom lay firi.
Moom lay firi ni moom Cheikh Tidiane moo ko firi, parce que ñun ñu ngi doon xaar ay mbokkaale ñaari Yàlla nangam, déedéet.
Dëgg la.
Nee na dafa ndaw, axfa la wax. Xam nga sirk dafa am ay maratib. Mooy bu ci gën a ndaw mooy ngay supporter koo xam ne lu muy nekk du dëgg, supporter koo xam ne dafay dépasser Yàlla, supporter koo xam ne Yàlla dafay wax ne Yàlla dafa gag, supporter koo xam ne nangam, supporter koo xam ne dafa nekk ci bakkaar, dafay def lu bon.
Moom mu waa ji def loolu, def na bàkkaar. Mais ki koy supporter kon Ci sirk la nekk.
Képp kuy mu ngoog. Ci shirk la nekk, day ànd ak moom ci affaire bi.
Subhanallah.
Kon nag képp koo xam ne ni da ngaa mere Seeru Ëbët ci lu ñuy défendre, te boo xoolee lu ñuy défendre yëpp mooy ñuy dépassé diina ji, di dépassé tarixa bi, di dépassé Yàlla, di dépassé yonent bi. Ñun ci loolu mooy combat Seeru Ëbët. Foofu la ko sëriñ bi sosee, foofu la déparé Seeru Ëbët.
Allahu akbar.
Cheikh Tidiane nag moytu nag, soo bëggee ci neen, nee na loolu mooy sirk bi. Soo bañee ci dëgg, loolu moom mooy sirk bi. Cheikh Tidiane tamit waxaat ne wa kazalika suunu qulubakum amman faala batilan aw hadama xaqan yutaabiqu hawaakum an tuhibbuhu aw tusnu alayhi fa inna zalika aydan maadudu min ashirk.
Allah. Allahu akbar.
Mu ne méytu leen di bëgg koo xam ne nii dafa def neen, koo xam ne neen lay def, li muy def nii du dëgg, du fere, di dépasser Yàlla, di yàq, di yàq ci diine ji loo xam ne kenn xamul ko, dem ba ci weeru koor sax muy orloo nit ñi ay benn fan.
Waaw, ba tey Am na ñuy wax sax ñetti fan mooy koor.
ñu koy attaqué. Ñetti kan mooy foon koor, te Yàlla farataal koor, Yàlla tabax nga daj.
Allahu akbar.
Cheikh Tidiane nee na gis nga kooku boo ko bëggee, loolu ci bokkaale la bokk. Kuy def loolu, jëf jooj, di jël xawaadi islaam yi di ko sànni, di nit ñi di woor weer, yow nga digal say taalibe ñuy woor ñetti fan wala benn fan, yow nga ñëw nag di seetaan, di supporter waa ji def loolu, Cheikh Tidiane nee na yaa ngi bokkaal.
Subhanallah.
Te bokkaal nag, Yàlla dafa waxoon ci Alquran ne dina jéggal bàkkaar yépp. Inna laa laa yaxfir Inna laa laa yaxfir an yusraka bihi Wa yaxfir ma duna zalika liman yasha.
an zunubu jami'an. wa yaxfir ma duna zalika.
Mën na bokkaal, mën na baal lépp ba mu des bokkaal. Cheikh Tidiane nee na bokkaale bu sew na mu ngi nii, te kenn du dugg àjjana te si xolam mu ngi am bokkaale bu sew. Ñi ñuy xaar feneen, mais yow mu ñuy seetaan di seetaan Seeru Ëbët wala di ko jéem a bañ, jàngal naa la waxi Cheikh Tidiane bi, da nga ko bàyyi xel bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Su fekkee bu nga sauver sa bopp.
Dëgg la.
Kon nag Cheikh Tidiane ne fa innal mu'min, jullit daal, ki nga xam ne moom mooy jullit, man yuhibbal xaq, mooy ku bëgg dëgg.
Allahu akbar.
Wa yuhibba ahlahu, mu bëgg ñi nga xam ne ñoo taxawal dëgg.
Allah.
Ñi nga xam ne dañoo taxaw di défendre dëgg, di ko samp chaque jour, nga gis ko ay téeméeri vidéo ci biir internet. Bu dee jamono ji Seydou Ëbba noonu la fi nekkee.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp dëgg la koy teg ci ay dalil yu leer. Yow nga ñëw di ko bañ, yaa ngi ci compter, yaa ngi ci bokkaale. Boo ko bëggee nag, yow yaay jullit dëgg. Moo tax Cheikh Tidiane ne fa innal mu'min man yuhibbal xaq, day bëgg dëgg. Wa yuhibba ahlahu, sart la ci.
Dëgg la, subhanallah.
Wa yuhibba an yuqaamal xaq, mu bëgg tamit ñu taxawal dëgg. Kon yow muy seetaan Seydou Ëbët ak foo mënti nekk, nga bëgg Seydou Ëbët gën a continuer ci combat bi, wala yow nga bëgg a ñëw rejoindre ci combat bi pour ànd ak ñun xeexi, yow yaay jullit dëgg. Fekkee taalibe Tijaan nga, gëm Cheikh Tidiane.
Allahu akbar.
Waaye nag di yem fa, wa yaamala bi, nga pratiquer dëgg bu taxaw li ngay gëm noonu, nga pratiquer ko. Képp kuy taxawal neen, nga contre ko.
Dëgg la.
Képp kuy taxawal dugg.
Comme ni olof di wax rek, maanaam joxe bopp rocc làmmiñ.
Rocc làmmiñ bu am.
Am na ñoo xam ne mën nañu wax ne bëgg naa.
Bëgg naa,
gars yi, mais ni ñuy doxalee quoi. Genre yooyu daal.
Déedéet, dëgg amul maslaa. Dégg nga, Yàlla dëgg amul maslaa. Ñoom ñëpp ko xam.
Dëgg la.
Am na loo xam ne moom ñëpp ko xam.
Dëgg la.
Seet yaa ne na waaye mumin bi tamit wa dafay wa tubxilal baatil, dafay bañ neel. Wa yubqidu ahlahu, mu bañ ñooñ ñi nga xam ne tamit dañuy taxawal neen. Waaye wa yaamala bihi, mu jëf tamit loolu pour bañ a neen boobu bañ a am. Kii moom la Cheikh Tidiane wax. Yow boo dee taalibe Cheikh Tidiane ak foo mënti del nekk, nga gis Seydou Ëbët ñuy taxaw di combattre ñi nga xam ne dañoo nar a dépassé Yàlla, nar a dépassé yonent bi, di wax naan Yàlla rëboo la, ay Yàlla nangam la, Yàlla nangam, di uuteeg Alxuraan, di wax ne Yàlla dafa gàkk.
Subhanallah.
Subhaana wal iyaazu billah, yéen Yàlla musal ci lii.
Amiin ya rabbi.
Yow nag amoo looy def, ngeen da ngay contre mbooloo moom. Cheikh Tidiane nee na yaa ngi bokkaale. Boo leen supporté nag, yaay jullit dëgg. Lii la Cheikh Tidiane wax ci li nga xam ne mooy taxawaay Seydou Ëbët.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que ñun dañuy gis bind yi, di gis suñ bopp ci biir.
Allahu akbar.
Ñun Seydou Ëbët, loolu Seydou Ëbët rek la am.
Dëgg la.
Kon lu ñu ciy sant Yàlla bu baax, di ci woo ñëpp nag ci loolu noonu.
Dëgg la.
Kon position boobu, bu dee jullit, indil naa la ci aaya Alquran ak hadis.
Dëgg la.
Wax Cheikh Tidiane indil naa la ko ci. Léegi nag mën nañ dem ci waxi Baye.
Waaw, bismillah.
Baye tamit nee na, boo dee taalibe Baye, Baye nee na man nataqa bi ma yuxaaliful qur'aana, képp koo xam ne wax na benn wax mu uuteeg Alquran, Baye nee na nu kaffirhu.
Allahu akbar.
Xam nga baati takfir, jazalatul kalima, moom la Baye utiliser foofu. Kalima bu rëy, mënoon a wax nunkiruhu, dañ koy weddi, wala narudduhu, dañ koy radd, waaye def na nu kaffirhu.
Allahu akbar.
Dañ koy takfiral.
Allahu akbar.
Loolu la de.
Te lii bàyyi ko wax.
Bàyyi ko wax. Boo demee, jaru ñuy wax référence bi, waaye mu ngi ci Jawaahir Rasaa'il yu troisième tome bi nga xam ne moo la guñ ko carrément.
Dëgg la.
Boo nee na ko fekk.
Dëgg la.
Bàyyi ñu ne ko ah, mu mel ni Bàyyi dañ koo laaj lu tax lool, mu ne parce que nahnu xummaatu sharia, ñun ñooy ñi nga xam ne ñooy protéger sharia Yàlla bii nii.
Ndeysaan.
Ñun ñooy ki nga xam ne ñooy protéger Alquran, ñun ñi nga xam ne ñooy protéger sunna. Waaye yow koo xam ne day ñëw nag di dajji Alquran, di dajji sharia, Ñu nga koy attaqué comme taxaw position Bañes, ñu lay bañ.
Te loolu bari na.
Kii kan la?
Dëgg la de.
Kon kooku bokkul ci bàyyi lu wax naxnu. Yow nag boo buggee nekk naxnu boobu, naxnu boobu boo ci buggee bokk, Képp ku weddi Alquran wala mu weddi sharia dara nii, taxawal nga ne ko nu kaffir ko, nu kaffiru ko, ñu ngi lay weddi.
Boo bëggee bokk ci Baay. Dëgg la.
Ngeen ah, kooku bu la laajee lu tax, ngeen ne ko naxnu xummaatu sharia.
Dëgg la, te loolu dafay tombeek wax jam wax fële rek, la budda min
taxyiril manakiri allati taqaw fil ixwaan.
allati taqaw fil
Gis ngeen kon ñun liñ Seydou Ëbët position bu ko sëñ bi, sëriñ bi Cheikh Ousmane Mbow fu mu ko sampee, dafa nekk loo xam ne dafa lalu ci ay base yu leer.
Dëgg la. Fondement bu dëgër la.
Voilà, fondement bu dëgër la, wax dëgg Yàlla du parparal.
Moo tax dañuy gis képp koo xam ne mu ngi ci biir jamaa Seydou Ëbët, maanaam lu mu ndaw ndaw ndaw, lu si ëpp lu mu wax dafay indi dalil.
Mais loolu la ñuy yaree.
Des fois sax maa ngi gis ñenn sax ñuy wax ne yéen ay ibaadu ngeen.
Ay ibaadu ngeen.
Mais baatu ibaadu boobu fi mu jugee rek mooy li ñuy laajte dalil ak ñi nga xam ne it dañuy wax ñu ne la an sa dalil. Te pourtant baatu dalil bàyyi ko saxal.
Parce que loolu yëpp dañoo tënku ci Alxuraan ak sunna.
Dëgg la.
Te Yàlla dafa wax ne wa mina naas, am na ci nit ñoo xam ne man yujaadilu fillah, ñu ngi jéem a waxtaan ci Yàlla naan li ñuy mujaadala. Mujaadala dafa am ñaari façon. Billati hiya ahsan dafa am beneen façon. Mais en tout cas mujaadala, ñun ñu ngi wax tegu ci Alxuraan ak sunna, am na ñeneen ñuy wax teguñ ci Alxuraan ak sunna. Yow boo supporté ñoo, yaa ngi ci erreur.
Dëgg la.
Parce que Yàlla nee na wa mina naas man yujaadilu fillahi bi xayri ilmin, amuñ xam-xam.
Dëgg la.
Wala hudan, jubuñ.
Dëgg la.
Wala kitaabin munir, amuñ dalil. Loolu lay firi rek.
Wallahi, si beneen aaya, wa jaadilhum Dëgg la.
billati hiya ahsan. Doo dégg ñu saaga, ñun saagauñ kenn.
Dëgg la.
Saagawuñ kenn, dalil leen lay tegal ne la lii du nii, nii la, nii, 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 nii.
Dëgg la.
Léegi nag yow muy seetaan Seyru Ëbbat di ko suivre, wallahi bu la Yàlla nattoo ba nga am looy toqal sa xol bi, protéger woo sa xol bi ba bañ ñu problème yi yëpp yaa koy gàddu bés penc.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag ne gars yi nekk si jàmm moo gën.
Dëgg la.
Waaw, bu fekkee
Kon bàyyi daal, suñ gisee bàyyi daf ne maanaam képp koo xam ne wax na lu uteeg Alquran wala sunna, Nu kaffirhu, dañ koy yéeféerloo.
Sharia. Sunna. Dañ koy wéedal, loolu la wax, loolu mooy firi bi.
Ma kon suñ ko déggee, kon képp koo xam ne yaa ngi aju ci Baay, li ngay wax warta uteeg alquran.
Warta ute alquran, warta
Parce que buñ gisee ñu bëri ñuy attaqué Mawlana Cheikh Ibrahim, ci mën nañ wax sax ñenn ci salafiyé yi, bu ñuy attaqué Cheikh Ibrahim, dañuy génnee ay alquran teg, parce que ñoom dañuy woote woo lépp lu ñuy wax ñoom dañ koy indil dalil. Te bu fekkee dafa am ñuy askanoo ci Baay te lu ñuy wax duñ ko utal dalil, te ñun dégg nañ ci suñ sëriñ bi Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, mu jàngale ne Baay wax na ne iza qaala al insaan qawlan tuliba minhu Dalil yati bi dalilin bi naqlin aw bi aqli.
dalil. aw bi Foofu tamit dinaa fi ñëw, bi naqlin aw bi aqli. Am na ñoo xam ne jàpp ne xel rek dalil la.
Dëgg la.
Mais est-ce que xel yëpp la?
Dëgg la.
Loolu dama ci indi leeral, ma ciy profité indi la ci leeral. Xel daanaka mooy fuy xel yi, mën nañu wax ne xel ak xol yëpp. Xol mooy centre bi. Lépp ci foofu lay déparé. Léegi nag xol dana am li fiy ñëw nga tuddee ko xel. Nga génnee ko yaakaar ne xel mu set la, mais fi ñu koy nattee mooy li nga wax rek, dañuy delluwaat ci alxuraan, dellu ci sunna. Bu nga bu wuutee rek tegal.
Dëgg la.
Pour dëppoo rek jàppal. Moo tax Cheikh Tidiane dafa jàngale ci jàngale bu am solo, nga jégal ma ci, maa ngi dagg sa question bi.
Am benn problème, bismillah.
Cheikh Tidiane dafa wax ne alxaatir nii xam nga fay doy naa leen dama nga xaatir. Loolu bokk na si li ngay xamee muqaddam bi muqaddam la wala dafay muqaddam muqaddam la. Demal nga xaatir, kenn du ko wax nit.
Ndeysaan, moom dëgg la.
Demal nga xalaat la, parce que bàyyi leeral na ko si Jawaahir Rasaa'il: alxaatir ma minallahi ilayka wal fikratu ma minka ilallah.
Dëgg la.
Kon demal nga xalaat wala demal nga liggéey. Moo tax Cheikh Ousmane moom daal demal nga liggéey si. Loolu lay wax, waaye du la demal nga xaatir.
Dëgg la.
Parce que xaatir nekkul say mbir. Cheikh Tidiane dafa yaatal loolu. Cheikh Tidiane def ne alxaatiru adaduha 70,000 xaatirin. Xaatir 70 000 xaatir moo am.
Allahu akbar.
Cheikh Tidiane ne taqturu kulla yawmin ala qalbin hatman, day wàcc si xoli jaam bi chaque jour far force. Kon nag jaam bu nekk na bàyyi xel ne chaque jour 70 000 xaatir dana ñëw toq si xol bi, parce que xol bi dafay encaisser ay xaatir. Moo tax xol day ëlbatiku di capter rek. Moo tax ñu ne arab ne sumiyal qalbu qalban li takasratil qalbihi.
Dëgg la.
Sumiya qalbu qalban li kasrati taxallubihi. Dafa bëri lu muy ëlbatiku di capter ay information.
Dëgg la.
Cheikh Tidiane ne information mi ngi toll si 70 000 information, ay xaatir Yuy wàcc ci jàmm chaque jour.
yuy wàcc ci xol.
Ñu ne ko ah, lu tax loolu? Mu ne parce que li anna al qalba misla baytil mahmour. Mu ne xol comme baytul mahmour. Baytul mahmour mooy li ñu wax ne moo jàkkaarloo kaaba gi, xam ne malaaka yi dañ koy wër chaque jour, 70 malaaka yi ñoo koy wër. Nee na xol doomu aadama bi nag dafa mel ni baytu mahmour boobu, 70 malaaka yi ni muy wëree baytu mahmour, 70 xaatir dañuy ñëw dikkal la.
Dëgg la.
Mu ne baytu mahmour nag 70 malaaka yi buñ ko wëree, wa ida xarajat lam taul la abadan, malaaka bu xas wër dootoo ñëwaat ba ilaa yawmi diin.
Ba ilaa yawmi diin.
Waaw.
Subhanallah.
Kon yow xaatir bu wàcc moo bëri le.
Dëgg la.
Kon lu wàcc sa xol bi rek du ñëwaat.
Dëgg la.
Nee na chaque jour nag lii dana ñëw si jaam bi. Cheikh Tidiane nag ne wa jamiuha nag, wa jamiuha, mboolem xaatir yi ñëw fii nii maqsumatu ala arbaati aqsaam. Xaatir yi yëpp dafa am fu ñuy jóge, centre yi ñuy jóge ko du ñëw si jaam bi. Ñeent centre la. Bu si njëkk mooy seytaan yi, am boo xam ne nafsaan yi, am boo xam ne malaki yi, am boo xam ne rabbaani yi. Seytaan yi day indi xaatiram. Malaaka, bakkan, nafsu day indi xaatiram. Nafsu bu nga xam ne mooy amaatu bi suu day indi. Ak ki nga xam ne mooy malaaka bi nga xam ne moom la Yàlla di boole nit ki mu koy fàttali, di koy indi lu baax, di ko digal lu baax, day ñëw. Yàlla si boppam day am li muy indi tamit. Loolu moom la bàyyi wax alxaatir maa minallahi, xaatir boobu la.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag yii yëpp dañuy ñëw si jaam bi. Bu ñëwee nag dañuy am lu ñu liggéey. Moo tax yow boo amul nit bu amul sëriñ, moo tax ñun sëriñ boobu dañ lay xool ngay wax rek ñuy xam lii fii lay jógee, lii fii lay jógee, lii fii lay jógee, lii fii lay jógee.
Dëgg la, allahu akbar, dëgg la.
Xam nga ne Yàlla du wax luy uteeg boppam. Boo ne lii dama koo xaatir, xaatir nga ko. Yàlla alquran bi comme genre xaatir bu ñëwal yenentu la.
Dëgg la.
Wax yu la nag, du xaatir.
Dëgg la.
Mais loolu du différence ak lii parce que kenn kaa ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre malaaka bi tamit
xaatir bi wàcc ci yow te bàyyi ko ci Yàlla du uteeg alquran bi.
Déedéet, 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 dinaa si ñëw si kanam sax.
Dëgg la.
Pour wan la ñun ñi ñuy seetaan, ñun ni ñuy Seyru Ëbët ci lu ñu nekk dañ koo xam.
Dëgg la.
Bu ñu gisee nit di pétale, dañuy xam ne kii mu ngi erreur, mu ngi mabb. Mais moom bu amul sëriñ ak ku mënte moo te loolu mooy wane ne kii du xalifa Yàlla. Ku xamewul loolu du xam. Moo tax sëriñ bi ñu ngi koy sant ci njàngale mi am solo yi.
Dëgg la, dëgg la.
Bëri na ñuy képp koo gis mu uteeg sharia rek, uteeg tariqa, uteeg xaqiqa, uteeg li Yàlla dogal, alquran ak sunna, képp koy gis mu koy wuute rek, bu mu la bett. Xaatir yi ñu ngi bàyyee ko si ñett yu njëkk yi wala ñaari njëkk ya, mooy seytaani, nafsi. Kon looloo tax yooyu dara baaxul ci lu fa ñëw rek du uteeg alquran, du uteeg sunna. Léegi nag dana ñëwal jaam bi, jaam bi dégagé ko, def ci fatwa, lor ñu bëri. Ay Yàlla rëboo la.
Dëgg la.
Loolu fu mu jógee?
Loolu moom.
Ay Yàlla nit a ko gën a mag.
Lu Cheikh Ousmane di wax, wahyun minal iblis.
Wax yi jeex na.
Waaw.
Iblis nag moom mooy raisu shayatin.
Dëgg la, dëgg la.
Kon wax yun la.
Te dégg nañ sax, suma juuma, ci waxtaanu Cheikhul Xayri mu wax ne maanaam bakkan bi, bakkan bi nga xam ne mooy nafsul amaaratu bi suu, dafay liggéey ak iblis.
Dafay liggéey ak iblis, liggéey.
Ci jaam bi.
Ndawam iblis la buy wàcc xol bi mu koy def fatwa. Moo tax loolu yëpp ay jaxase la yoo xam ne waa pays bi ñu si bëri yeewaguñ ci.
Dëgg la.
Seyru Ëbën dañoo ñëw pour nekk def seyru àddina bi yëpp ñu nekk ay Seyru Ëbën.
Dëgg la.
Nekk élément Seyru Ëbën, xam bu baax. Kon yow mooy déglu, nekk étudiant intellectuel, xam wala nga tënku ci diina wala bugg a dugg ci tarixa wala bugg a dugg ci fay te xamagoo lu leer, ñun yoo la ñuy wax, yoo la ñuy dimbale nii. Seyru Ëbën dafa ñëw pour dimbale la.
Dëgg la.
Élément am day ñëw pour dimbale.
Dëgg la.
Lépp loo gis amul nas ci alxuraan, amul sunna, dëppoo te waxi Cheikh Tidiane, dëppoo te waxi Baay, ci fekkee ne nekk nga ci tarixa Tidiane, xamal ne loolu mu ngi jiyee ko ci seytaan yi awi nafsi yi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais lu jiyee ko ci malaki, malaki rasul min Allah, lu jiyee ko ci Yàlla, loolu du uteeg alquran, du uteeg sunna.
Dëgg la.
Naa si ñëw.
Macha Allah.
Kon nga dégg gis ne gis nga faydu bi, il faut ñu loolu tax Baay wax ji nga wax ne iza xaala insaan xawlan wa tuliba minhu dalil yaati bi dalil aw Bi naqli aw bil aqli bi nag bi charte an yuwaafiqa maa quran wa sunna.
bi naqlin. Allahu akbar, macha Allah. Abdoulaye Soxna, kon leeral yi nga indi ci Sayrul Abad ni muy doxee am na solo. Suñu bañul woon temps bi xoj ñu lool lool lool, dinañ bëgg nga indil ñu sax maanaam ba xam liñ nekk ni Cheikhul Xayri junj na ko.
gudd Waaw, Cheikh Xayri wax
waaye parce que indi nga ñu aay alquran, te alquran ñun ñëpp ko bokk, àddina bi yëpp ko bokk. Yaakaar naa képp kuy jullit gëm nga alquran.
Dëgg la.
Ak hadis.
Ak hadis.
Kon indi nga li nga xam ne maanaam képp ku nekk di si diine ji, maanaam mënoo ñoo jam ci loolu.
Déedéet, déedéet.
Kon képp ku gëm Cheikh Tidiane it, indi nañ la wax Cheikh Tidiane.
Tidiane bu leer.
Rawatina ku gëm Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne indi nga wax joo xam ne wax ju tumuranke la. Bëri na ci faydu bu mu xaddam wala ñoo xam ne ay taalibe lañ, boo leen di wax ne diw dafay uteeg alxuraan ak yooyu, duñ ko fullaal.
Duñ ko fullaal.
Te fekk Baye wax na ne képp ku wax lu uteeg alxuraan, Nu kaffirhu, dañ koy weddi.
ñu kaffir.
Kon baaxoon na tamit nga indi ñu waxu Mawlana Cheikhul Xayri, bu ci xajee nga gaawal ko tuuti, ñu jàll si beneen question.
Waxi Mawlana Cheikhul Xayri, waxi Mawlana Cheikhul Xayri, Cheikhul Xayri dafa wax ne dafa wax bu yàgg, te lii wax yàgg la. Moo tax tamit ñu nekk ci xadara Cheikh, ñun nag taalibi Cheikhul Xayri yëpp leen bëgg, ñëpp la ñuy ne jàmm, te yëpp ci jàmm la ñu nekk, incha Allah.
Incha Allah.
Waaye ci sarta ñun ñëpp ñu bokk fas yéene xeex dëgg, xeexal dara, xeex ngir dëgg, màbb neen, lépp ñu teg ko ci dëgg. Cheikh Xayri dafa wax ne ñun internet bi ñu nekk nii, Seydou boo xam ne da nga koy gis lu bari ci internet bi.
Dëgg la.
Cheikh Xayri dafa waxoon bu yàgg ne inna waajibina, lu suñuy devoir ñun, min wasailil i'lamina, ci internet, réseaux sociaux yi ñu gis nii. Cheikh Xayri ne lu suñu devoir len rek la, mu ne a radd, ñu def ay radd.
Allahu akbar.
Képp ku yàqu ñu def radd bi zakain, ci intelligence, wa fatanatin, ak muus yeew.
Allahu akbar.
Dem ba si kam mu ne wa taarif, ak jàngale, bi diini naa suñu diine, taarifan saxiixan, jàngale ko si jàngale boo xam ne bu set wecc lay doon.
Jàngale boo xam ne day dëppoo ak Allahu akbar.
alquran ak sunna. Est-ce que mën neen am jàngale bu gën a set boo xam ne dañ koy sukkandiku ci alquran, sukkandiku ci hadis?
Amul benn jàngale gënu koo set.
Ok, Cheikh Tidiane lu mu fi ñëw yëpp dafa sukkandiku ci alquran, sukkandiku ci hadis.
Dëgg la.
Ñooñu mosu ñoo mooy moo tax il faut ñu taxawaat ci wax ji.
Dëgg la.
Waxi Cheikh Tidiane boobu noonu, iza sami'tum anni
Waaw, fa zinu bi mizaani
bi mizani shari, iza sami'tum anni shay'an fa zinu bi mizani shar'i.
bi mizaani
Loolu lu jar a taxaw la.
Dëgg la.
Cheikh Tidiane nee na boo leen déggee ci man, iza sami'tum anni, an la utiliser. Loolu Cheikh Ousmane moo ñu ci dimbale ci ñëpp.
Dëgg la.
Nee na anni, an foo ko déggee mooy loo xam ne te ñun arabisant yëpp jàngi neen an bi maanaa tajaawuz, xarfu jarrin, waaye bi maanaa tajaawuz. Dégg nga, mooy loo xam ne dafay jéggi. Arab bu la waxee raxibtu fii ka mooy bëgg naa la, waaye raxibtu anka mooy bëgg. Cheikh Tidiane dafa wax ne iza sami'tum anni shay'an, boo leen déggee anni, boo leen déggee dara ci man. Xam dégg Cheikh Tidiane amul droit Donte man wax nekkuma ko war a jox droit nag.
Dëgg la.
Mais Cheikh Tidiane moom xalifa Yàlla la. Xalifa Yàlla du wax loo xam ne dafay uteeg sharia.
Dëgg la.
Di wax loo xam ne dafay uteeg hadis.
Dëgg la.
Cheikh Tidiane moo tax ba mu waxee wax ji daf ne boo leen déggee beneen ci keneen muy wax loo xam ne, dégg nga, sama wax la, mu ne nañ ko peese ci sharia. Mais waxul ne boo leen déggee iza sami'tum minni directement.
Dëgg la.
Parce que xalifa Yàlla du wax loo xam ne nii dafay uteeg sharia.
Dëgg la.
Moo tax nag sañ nañ ko tuumaal ci gannaawam. Mais ñu nekkoon moom ñoom gisuñ ci moom ci loolu. Moom da daan wax li nga xam ne mooy uteeg, mooy dëppoog Alxuraan, mooy dëppoog sunna.
Dëgg la.
Kon nag wax ji yëpp moom dafay dëppoog Alxuraan, dëppoo li nga xam ne moom mooy sunna.
Macha Allah. Kon oustaz, su ko defee Abdoulaye Soxna, ñu ngi kontaan bu baax si tontu yi nga xam ne indi nga ko ci suñu laaj bi. Xam naa ne temps bi mu ngi avancé. Su ko defee dañuy dugg si benn laaj boo xam ne bëggoon nañ tamit nga indi ci ay leeral. Parce que gis nañ tamit ñu bëri ñu ngi koy wax ci internet bi, wala lenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne ànduñ ci Sëriñ Ëbb ni muy doxee. Ndax bëri na ñoo xamante ne li ngay def ak seeni gis-gis dafay utee. Léegi su ko defee buñ ci àndul nag, mën nañ see nekk di la ci yàqee wala di la ci waxee lu ne. Te fekk comprendre wuñ ne yow li ngay def nii lu am ay dalil la ci ay texte. Te dalil bi ci gën nag mooy texte.
Mooy texte.
Loolu moom ñëpp a ci dëppoo.
Dëgg la. Dëgg nga.
Kon dalil li ci gën a wér mooy nga indi texte. Léegi nag ñu doon laajte ndax mission bi Sirul Abad nekk, ndax mission la pour faydu bi rek. Mos naa dégg tamit ci waxtaanu Cheikh Ousmane boobu mu wax ne nit ñi bu ñuy wax ne man damay liggéeyal Baay, mu ne loolu dafa tuuti. Maanaam ku xam waroo wax ne man damay liggéeyal Baay, parce que bu Baay kese du diine ji. Baay maanaam ci diine ji la bokk, mais Baay kese du diine ji, ndax diine ji yonentu mu ngi ci, Cheikh Tidiane mu ngi ci, Baay Ñas mu ngi ci, Mawlana Cheikh Xayr mu ngi ci. Yaa ngi dégg? Te tamit kon liggéeyal Yàlla lañ war a wax.
Lañ liggéeyal Yàlla lañ wax.
Cheikh Ousmane Mbow loolu corrigé na ci ñu bari sax ne liggéeyal Yàlla lañ war a wax. Waruñu war a wax diw mu ngi liggéeyal Baay, diw mu ngi liggéeyal Cheikh Tidiane. Déedéet, liggéeyal Yàlla. Boo ne liggéeyal Yàlla rek yaa ngi liggéeyal diine ji. Léegi nag ñuy laajte ndax maanaam mission bi ci faydu bi rek la tënku?
Déedéet.
Mission bi Sirul Abad di doxee ndax ci faydu bi la tënku?
Déedéet.
Parce que gis nañ lu si ëpp yenn muxaddam yi def taarif di soppi wala ñuy ëppal, ñooñu rek la Sirul Abad di attaqué. Ndax foofu rek la yem?
Déedéet, yemut foofu. Benn bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy commencé daawam bi, fu mu njëkkee?
Waaw.
Ci këram.
Dëgg la.
Wa anzir asiratakal aqrabin, avant la taftil.
Dëgg la.
Kon waaye yow na nga commencé bay sa wewu Tànk.
tànk. Dëgg la, loolu moom olof bu wér.
Képp koo xam ne adhéré wu na di mbuboo Cheikhul Xayri, nekk ci ëtt Cheikhul Xayri, di dof doflu, di woote waloo xam ne nii du njàngalee Cheikhul Xayri, du njàngalee Cheikh Ibrahim, du njàngalee Baay. Ñun nag bu ñu commencé foofu la ñu commencé.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ñun ëtt Cheikhul Xayri bi dañoo bugg a nekk xummaat, dañ ko bugg a nekk ñoo xam ne ñoo koy protéger. Te loolu mooy suñu mission.
Dëgg la.
Loolu tax nag te tamit beneen exemple bi, comme ni ko daan sëñ bi di exemple, mooy dafa am urgence. Ñun hôpital yi, hôpital leen nekk.
Dëgg la.
Ñun ñooy docteur yi tey ci xadara bi. Ñun loolu position boobu leen jël.
Dëgg la.
Faj képp koo xam ne dafa feebar.
Dëgg la.
Feebar rawul ngay nax taxaw di wax ne Yàlla dafa juum.
Dëgg la.
Feebar taxaw nga wax ne Yàlla rëboo la. Feebar amul feebar yu gën a bon feebar yooyu noonu. Feebar yi pas-pas moo gën a bon ci feebar yi.
Dëgg la.
Moo tax Baye wax na ko azimul xarar.
Dëgg la.
Moo gën a màgg ci luy naxaate, azimul xarar.
Li anna xararahu ala al Dëgg la.
aqaid. Fa fiihi maa yuhawidu wa yunasi wa yumajizu.
Dëgg la.
Dégg nga? Kon nag ñun boo gisee ñi ñu commencé fañ commencé noonu, te xam ngeen ko yéen ñëpp, ak lu mu ponkal te nga lu mu rëy rëy ak lu ñàng-ñàng ak lu nit ñi wax wax, ñun duñ xof.
Dëgg la.
Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne laa tamna anna ahadukum haybatu naas, bu mu leen tere mukk. Tam na an na la dafa def nunu tawkit ak thaqil, bu mu leen tere mukk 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 kenn ci yéen haybatu naas, ñàngaay nit ñi, an yaqula bil xaq, mu wax dëgg, iza raahu aw alimahu, bu ko gisee wala mu xam ko.
Dëgg la.
Yow léegi loo bëgg yow ñu ragal àddina bi yëpp?
Dëgg la, ñeme Yàlla.
Ñeme Yàlla.
Loolu moom.
Loolu Seydou Ba du dox si loolu, naauzubillah. Moo tax ñun buñ desoon ñun kenn nit tey si xadara bi, bu desoon bu ñëpp dofoon ba bàyyi mission bi, yow nga wér yow rek.
Dëgg la.
Da ngay dem, da ngay nekk ci dëgg te Yàlla yow lay faale.
Loolu la Cheikh Ousmane Mbow di faral di jàngale ne in kunta wahdaka ala al haq fa anta jamaa.
ala wax Fa anta jamaa.
Waaw, bu fekkee yow kese yaa nekk ci dëgg te xam ne li nga nekk nii mooy dëgg, yow moom yaay mbooloom islam, yaay mbooloom jullit.
Jeex na.
Kon Kon déggee nañ ci ne
Kon moo tax ñun duñu ragal kenn.
Dëgg la.
Waaye tamit dañuy seet fa ñu war a commencé, ñu commencé. Te day olof day wax ne ku dee si marché yaa tàgge sa bopp.
Dëgg la.
Ku def say vidéo publier wax Yàlla lu neex, di dag di dépasser limite Yàlla yi, fu nga ko defee foofu lañ la fay fekkee attaqué la.
Dëgg la, dëgg la.
Sinon ñun ay tàppel la ñu doon ci nit ñi, nekk ñime Yàlla ci ca Yàlla.
Dëgg la.
Te loolu wala yaasu billah, loolu du tarixa, du dara. Loolu moom caaxaan kese lay doon. Te loolu Sëriñ Ëbët fas yéene wu cee nekk.
Dëgg la.
Waaw, moo tax loolu moom jaru sax kenn sikki sàkk.
Dëgg la.
Te képp ku nekk ci lu bon nag, dépéré ko ci faydu bi ba ca l'islam, ñun am neen say mission, ñu ngi ñun ay xale leen.
Dëgg la.
Ñun ay xale leen.
Dëgg la.
Lépp nag tracé nañ ko pare.
Dëgg la.
Dox dem moo ñu dese, te dineen dox te dineen dem te dineen yegg.
Wallaay.
Incha allahu rabbi.
Dëgg la.
Nañu ñëpp xaar. Yow muy fecc mbalax ak yow muy def lu bon ak yow muy yàq tarixa bi, yow muy ŋàññi tarixa bi, ibaadu yi, surtout ibaadu yi, nañ ñi xaar bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Sa waay, ibaadu yi nañu xaar bu baax.
Dëgg la.
Bil qur'ani wa sunna.
Dëgg la.
Wa bil fahmi.
Dëgg la.
Incha allah da ngeen xaar.
Dëgg la.
Da ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lépp te lépp leer na.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, moo tax suñ mission yaatu na.
Kon ñu leen di annoncé waale ne.
Waaw.
Maam nañ yëgaale ne ñun liñ nekk nii amal nañ ko ay lay ci alquran ak sunna.
Ñu ngi la ñuy gis bu baax. Ñu ngi gis fi nekk, ñu ngi live ak ñu ngi def lu nekk. Waaye nañ ñu xaar, ñu ngi ñëw, yàggatul dara dara dara.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun ñëpp leen fi nekkal sa waay.
Diine ji kon.
Diine ji, tarixa bi, faydu bi, ëtt Mawlana Cheikh Xayri nag leen déparé. Waaye tamit l'islam gi tamit lépp dinañ ko teg ci ak si incha allah. Lii mooy suñu mébét. Te Cheikhul Xayri lii la waxoon ne nit dëgg dafay am ay ambition yu bëri.
Dëgg la.
Inna tawaffurul irada. Cheikh Xayri nee na bëri ay ambition. Wa tasalluxa ak armewu bil ilmi ci xam-xam.
Allah.
Wal maarifati ak maarifa, parce que ilmu ak maarifa bokkul.
Ah.
Waaw, huwa assabil al wahid. Cheikhul Xayri nee na lii mooy yoon, benn seul yoon, voie boo xam ne ci lay mën a jaar ngir delloo xeet bi li istiaadatil umma, ñu mën a delloowaat xeet bi ci place am bi nga xam ne foofu mooy place am original.
Allah.
Loolu nag combat boobu Seydou Ëbët la moom leen déparé te fas ñu ngi ci woo ñëpp ñu ñëw nag.
Dëgg la.
Xeexal dëgg, sinon rek dana am fu ñu waneen feneen fu ñu dugg te foofu waruñ fa dugg.
Dëgg la.
Kon loolu laay tontu ci wax
Ablaye Soxna, gis naa nag si sa waxtaan bëri na nga indi ay waxu Mawlana Cheikhul Khayri.
Waaw, Cheikhul Khayri gars yi xamuñ ko.
Te man daan naa dégg sax ñu bëri di wax ne Cheikhul Khayri maa baadoor gi Yaakaar naa daa mel ni ñooñu gëstuwuñ Mawlana Cheikhul Khayri.
moom jee. Ñi xalaat loolu yëpp di ñuy toppandoor. Incha allah da ngeen dañ leen jàngal bu baax kan mooy Cheikhul Khayri.
Macha allah.
Waaw, li ñuy xam nga rek.
Dëgg la.
Waaw, moo doon bi dafa bëri.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñuy def moo di nëbbu mbir dafa bëri, moo tax lu kulli shay'in lahu waxtun. Incha allah.
Dëgg la.
Incha allah.
Macha allah. Kon Abdoulaye Soxna, ñu ngi kontaan bu baax. Li ngay jàngal yëpp leer na te tegu na ci xam-xam.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, buñ ko seetantalee lépp, gis nañ ne am na ay dalil ci alquran ak sunna. Te gis nañ it ne maanaam ni nga xam ne noonu la faydu bi di doxee, maanaam wala ñenn ci waa faydu bi ni ñuy doxee, neenal alquran ak sunna. Gis nañ ne maanaam Seydou Ëbët doxeewul noonu. Seydou Ëbët maanaam ëwwalan lam jiital mooy alquran ak sunna. Moo tax ngay dégg baat boobu gars yi di wax yéen ay ibaadu ngeen. Te ibaadu, baatu ibaadu moom, ku ne xam ne lu baax la. Kuñ koy wooyee moom Kooku moom ku baax la.
rek ku baax la. Ibaadu Rahman.
Waaw, ñee ñuy wooyee ibaadu du ñu ay ibaadu. Bu ñu gëstoo dëgg, taalibe Baay ñooy ibaadu.
Ñooy taalibe Baay pire.
Parce que waaw, taalibe
Taalibe Baay pire nag da ngay nekk ci ëttu Cheikhul Xayri nag.
Voilà.
Leeral ko.
Parce que boobu foofu nga mën a taxaw, nga mën a jël lépp nga lay ko ci alquran ak sunna.
Kese, waaw.
Parce que Cheikhul Xayri moom maanaam daawaam dafa tegu ci alquran Voilà.
ak sunna wifqa. Wifqa manhaji ash-shar'i.
Dëgg la.
Sama daawa maa ngi ko teg ci loo xam ne dafay tolloog alquran sharia. Wifqa manhaj.
Dëgg la.
Yoon bu sharia teg man foofu lay tegu man Cheikh.
Dëgg la, macha allah. Kon léegi su ko defee, bëgg nañ nga laala ñu tuuti nag ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Mbow. Donte la nag ñun ñëpp ay toppam lañ, waaye amaana yow am nga lu ñu jiitoo ci moom, fekkee ci ay jàngaleem lu bari. Bëgg nañ nga wax ñu tuuti ci moom ak mission bi mu nekk nii, ndax bëri na tëkku yi, bëri na ñu koy saaga, bëri na ñu koy xas, bëri na ñu koy askanal ci yenn wax yu ñaaw yi, di ko wax lu ne bëri na.
Dëgg la.
Ñun ci internet bi lañ ne, ñu ngi gis lépp. Kon bëgg nañ nga laal ñu tuuti ci kan mooy Cheikh Ousmane Mbow. Su ko defee ñu tëjee jotaay bi foofu, ñu tënk foofu rek.
Cheikh Ousmane nag, bu ñu wax ci moom day jafe lool. Biñ ko seedelee rek ñu ngi wax ci saxsiyam, te moom jëmmam yittil ko. Cheikh Ousmane nee na man ku ma saaga amul problème.
Ndeysaan.
Ku saaga samay waajur amul problème.
Ndeysaan.
Ku saaga sama jëmm ji amul problème.
Ndeysaan.
Mais boo ma buggee laal rek, laalal diine Yàlla ji.
Ndeysaan.
Laalal tarixa bi.
Ndeysaan.
Laalal faydu bi.
Ndeysaan.
Laalal Mawlana Cheikh Wudul Xayri.
Allahu akbar, allahu
Kon kii mos na wax ne ma, mos na wax si xadara ñu teew, mu ne man sama dund gi may naa ko ñii. Man sama dund gi may naa ko ñii, moo tax mu amul programme. Nekkul ci boppam. Mayee na ko.
Moo tax ñu bëri ñi nga xam ne dañuy wax ne, maanaam damay wax ne sëriñ bi ñaata ay paaka, ay jaasi ñoo ferasu nii yoo xam ne mënoon na si jaaree ñàkk bakkanam. Te lii yëpp pour liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Cheikh Tidiane, liggéeyal Cheikhul Xayri. Lii moo tax. Mais lu ma gën a neex si moom mooy sëriñ bi dalil. Dalil dafa dalil bu muy dalil, dalil nu mu bëggee dalil moom moo ma gën a neex si. Moo tax bépp arabisant boo xam ne bëgg nga faydu, wallahi boo ñëw jokkaa si sëriñ bi ni ñëw ci, parce que yow boo demee feneen, lu ñu njëkk a taxaw mooy dagg say njàng.
Dëgg la.
Ne la njàng amul solo.
Loolu bëri.
Waa del xaatir, Yàlla may la ay kasfu. Te kasfu sax sëriñ bi jàngal nañu, am nañu si jaar.
Ndeysaan.
Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane laaj nañ ko ci ay laaj ci ay téere. Bëgg mën naa tudd téere bi nag, Jaami Ibn Misri.
Dëgg la.
Bonus rek.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ñu ciy jàngal, nee na Cheikh Tidiane nee na al kasfu, dañ ko laaj ne ko ndax texte dana wuuteeg kasfu. Xam nga gars yi da ngay ñëw benn mu xadam ne la lii Yàlla moo ma ko jox, moo ma ko wuññil, moo ma ko jox kasfu.
Dëgg la.
Nee na jarul sax ngay jéem a kii.
Yaa ngi wax lu am importance.
Lu am importance, il faut ñu leeral ko. Ak sëriñ bi foofu da cee taxaw. Da ci moom lépp lu mu la tegal.
Indi texte.
Ak texte, moom ci texte lay dox. Nee na man ci ay texte lay dox. Loolu ku bëgg faydu ku nekk, faydu bu set wecc, wallahi ci li nga war a nekk. Waxuñ ci ay farfara, waxuñ ci dara. Bu bëggee leneen demal nag.
Dëgg la.
Bàyyi wilaan dafay wax ne ñaari fët yi nii, ñaari heure yi, ñun comme ni ko sëñ wax, ñun amuñ complexe wax ci keneen wala ci beneen dëgg bu ñëwee rek dañ koy jël.
Dëgg la.
Abdou Wilane, yal na ko Yàlla yërëm. Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Yal na ko Yàlla yërëm. Nee na ñaari erreur yi nit ki moo koy defal boppam. Mooy tànn jabar ju ñaaw ak tànn sëriñ. Nee na ñaari erreur yi képp ku ko def, yaa ko def, yaa ko tey.
Yaa ko teg sa bopp.
Du Yàlla moo la ko dogal.
Yaa ko teg sa bopp.
Sëriñ yëpp nuñ mel. Ñii di jaxase, ñii di weddi Yàlla, ñii di takfiro Yàlla, ñi naan Yàlla dafa rëboo ak ñii di wax leen, ñii di fecc, ñii di def lu ne.
Dëgg la.
Ñii di teg dalil, ñii di teg xadis, di firil alquran, di indi ay leeral. Nga gis ñooñ.
Dëgg la.
Bàyyi fa ñëpp dem tànn caaxaankat ba.
Wala ku amul xam-xam.
Ku amul ko xam ne xamul dara, mënu sa liir.
Dëgg la de.
Yow nga dem tànn ko. Abdou Barham nee na erreur boobu yow yaa ko def sa bopp.
Dëgg la.
Beneen bi nee na jabar ju ñaaw.
Dëgg la de.
Jigéen ñi ni ñu rafetee.
Dëgg la.
Nga dem tànn jabar ju ñaaw takk ko. Nee na ñaari erreur yaa ko def.
Dëgg la.
Moo tax ñëpp, képp ku amagul sëriñ, sëriñ yaa ngi ne fàng.
Dëgg la, dëgg la.
Acca.
Wallaay.
Tànnal ca ku la neex na nga xool.
Dëgg la, dëgg la.
Tànnal koo xam ne moom day gént rek ne la li may gént nii moom mooy moo wér.
Dëgg la.
Waaye damaa toog xaatir bi wàcci.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Xaatir ba moom wàcci nii, nii la ñëwee, nii la ko gii.
Waaw.
Yàlla moom ko wan kasfu.
Dëgg la.
Cheikh Tidiane fàtt na bunt yooyu yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Cheikh Tidiane nee na an nas as sarix baraza min zaati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Texte bu leer nee na ci yonent bi la jógee ko directement.
Allah.
Sawaun quranan aw xadisan, moo xam alquran la, moom xadis wala xadis la.
Maanaam kon kasfu day dëppoo ak alquran wala xadis.
Lii déglu ma, ñoom ñaar dañuy dëppoo force. Mais buñ la bëggee nax, dañ la non, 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 kasfu ma ni nga téere yi baaxul, parce que xam na ne téere arrangé ko.
Dëgg la.
Wolof day wax ne lu waay mënut neexut.
Wallaahi dëgg la.
Boo mënut dawal vélo da nga naan vélo neexut.
Dëgg la de, wallaahi.
Comprendre nga, doo waay mënut neexut.
Dëgg la.
Loolu ragal nag daf lay blessé.
Dëgg la.
Loolu wolof a koy wax.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikh Tidiane ne nag nasu sarix min zaati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baraza sawaun quranan aw hadisan. Mu ne wal kasfu as saxi, kasfu tamit bu wér. Min baabi faydi xaqatul muhammadi, ci faydu xaqatul muhammadi foofu lay jógee ñëw. Yaa ngi dégg de? Mu ne wakiilahuma, ñoom ñaar ñëpp, texte bu leer ak kasfu bu wér. Ñoom ñaar ñëpp, innama kaan rasulullahi sallam waasitatun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon waasita ci moom, mooy intermédiaire bi nga xam ne fi moom lay jógee ñëw ci yow.
Dëgg la, allahu akbar.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Wa huma min indillahi man saa. Ci ñoom ñaar, ñaar yi yëpp, ñaar yi, texte bu leer ak kasfu bu wér, yëpp ci Yàlla la jógee koo ñëw ci yow.
Allahu akbar.
Cheikh Tidiane mu ne lisa looloo tax ñu ne laa yaxtalifaan, duñu wute mukk.
Duñu wute.
Fa inna nas as sarix, nee na texte bu leer, laa yadulu illa ma dalla ala kasfi saxiix. Texte bu leer du tegtal mukk lu dul kasfu bu leer. Duñ wute.
Dëgg la.
Laa yadulu illa ma dalla ala nas sarix bi talwixin aw bi tadammunin. Moo xam maanaa yi ngay calba ci biir yëpp, moom a kasfu bi duñ wute. Mais léegi jëlal ñi nga xam ne ñu ne Yàlla moo leen ubbil ay xam-xam.
Dëgg la.
Ñu ne ci Yàlla leen ko jëlee de créé ay ummahat, Ay ummahat yu bëri.
Jël seen xam-xam yi natt ko. Dëgg la.
Cax ñu ne loolu ummahat la, fekk loolu sax copie collé, xam nu mu tuddee noonu.
Bari na si ñoom ñoo xam ne bëgguñ sax ñu jël seen ummahat yooyu natt ko ci Alxuraan ak
Voilà. ñu ne dañ ko ci natt nattal, boo ci natt mu daan.
Dëgg la.
Xamal ne si seytaan la jógee.
Dëgg la.
Moo la ñu waxoon ci gannaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikh Tidiane tëjee nag ne annal aqaawil al ulama, ñi ñuy wooyee borom xam-xam yëpp, annal aqaawil, seen wax ñoom ñëpp, kulluha, lépp, lépp, lépp baatilun.
Allahu akbar.
Lépp c'est faux, dara du ci dëgg. Annal aqaawil al ulama kullu, kullu, kullu baatila.
Allah.
Illa ma kaana musnadan min qawlillah aw min qawli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lu dul wax joo xam ne da nga ko wéer ci wax Yàlla wala ñu wax ko ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na lu dul loolu, képp ko wax ne ko amul problème, wax nga pare, mais lan mooy sa masnad, lan mooy sa dalil ci lii?
Allahu akbar.
Nee na bu amul rek, c'est faux. Seyru ëbët nag foofu leen taxaw. Sëriñ bi lépp lu mu la wax balaa muy ngaa sax dalil moo tax gars yi dañ ko wax dalil.
Dëgg la.
Borom dalil yi.
Dëgg la.
Mais sëriñ yi mel nii Borom foofu leen toll ñun.
Ousmane Ba borom dalil. Dëgg la.
Boo buggee dimbale nit ñi, mais boo buggee naxante rek jaaral ne leen Cheikh Tidiane nag moo wax lii. Joo fi nekkee sa xadara nag naan kabahallaahu unaasan, di tëkku, di mel ni bëgg-bëgg lu Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moo la dóor lii yow.
Dëgg la.
Nee na anal aqaawil ulama kulluha batilatun, lépp c'est faux. Illa ma kaana musnada min qawli aw min qawli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne wa kullu qawlin li aalimin, bépp wax boo xam ne dafa ñëw ñu ne yii borom xam-xam moo ko wax. Dégg nga, jaa muxaalifun li shari al quran, bépp wax joo xam ne dafa ñëw wuuteeg li nga xam ne mooy shari al quran, Cheikh Tidiane nee na fa xaraamun al fatwa bi, dafay xaraam, xaraam.
Waaw.
La wax nga def ci fatwa taxaw ma waaw Yàlla nee na nii.
Subhanallah.
Nee na dafa xaraam.
Allahu akbar.
Te xam nga nag yow jàng usul fiqh, dafa am lu ñuy wax xalaal, am lu ñuy wax mandub, am lu ñuy wax xaraam, am lu ñuy wax munkar, bëri na.
Dëgg la.
Xawaay fiqh, mais xaraam moo ci gën a bon, mooy loo xam ne boo ko defee Yàlla bind la ci bàkkaar. Di fatwa loo xam ne amul dalil.
Bismillah.
Waaw, kon nag gis nga Cheikh Tidiane lu mu teg ci loolu, parce que xam ne yàgg yàgg naxaatikat yi dinañ ñëw. Te sëñ Cheikh Ousmane day wax ne nit lu mu gën a bëgg foofu lañ koy naxee.
Wallaahi dëgg.
Bu ñu gisee nga bëgg a bàyyi ci foofu lañ lay naxee.
Dëgg la.
Ne la bàyyi nee na xaati lu taalee bàyyi xaati dëgg la.
Dëgg la, bëri na ñu koy wax.
Cheikh Tidiane wax leneen, te yow sa wax ji mosuñ dégg bàyyi wax.
Dëgg la, dëgg la de.
Il faut ñu delluwaat ci borom dalil yi ñu topp leen.
Dëgg la.
Waaw, dalil nag nekkul ay toppandoor, gis kii def rek nga ñëw def.
Dëgg la.
Il faut nga am izn.
Dëgg la.
Sëriñ nag dafa am izn.
Dëgg la. Daan naa dégg sax ci Cheikh Ousmane Ba muy wax ne maanaam ñi bëgg a weddi ay dalil ci faydu bi, maanaam buñ jànkay téere bàyyi war na leen waar. Parce que bàyyi lépp lu mu wax day indi aaya alquran wala xadis. Demal ci kaasif nga xool bàyyi lu mu wax day indi aaya wala mu indi xadis. Te bàyyi wax ne sax maanaam laa budda li man yuridu intifa bi hifzi maa yasduru minal wasaya nazman wa nasran. Kon lii dafa leer.
Dafa leer.
Wallaahi macha Allah.
Cheikh Tidiane di leeral ba ci àgg mu ne, mu wax ne Abi Hurayra radiyallahu anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan ko wax ne ko in aradta, boo bëggee yow Abi Hurayra, an laa tuuqafu, ñu bañ laa taxawal ala siraat, bu ñu jéggi siraat ñu bañ laa téye ne la sa waaye taxawal, fala tuhaddisanna fi diinillaahi bi ra'yika.
Allahu akbar.
Bul mos a wax ci diine Yàlla ji sa xelaat, wax sa xelaat. Ne ko Abi Hurayra, maa ngi lay wax ne boo bañee ñu téye la siraat lu mel ni tarfatal ayni, leen rek laa lay gaar ne la fala tuhaddisanna, bul wax mukk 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 fi diinillaahi, ci diine Yàlla ji, bi ra'yika, sa xelaat, wax sa xelaat.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu la Cheikh Tidiane teg ci ne na wa man arada an qawlillahi azza wa jalla, képp koo xam dafa ñëw na di opposé wu Yàlla ci waxam, bi hukmin, ci atte, nga ñëw Yàlla atte nii, yow nga atte nele, Yàlla wax lii, yow nga wax lële, Yàlla wax alquran teg nga ne ko Yàlla da ngaa gag.
Allahu akbar, nauzu billah.
Cheikh Tidiane nee na faqad hukima, dañ lay atte bi hukmil jahiliya, dañuy wax ne yow atte nen la ne yow jaahil nga.
Allahu akbar.
Wa man maata walam yaarif ifaama zamani faqad maata maytatal Jaahiliya, ñoom Abu Jahlin foofu leen lay classé.
jaahiliya. Ndeysaan.
Kon gis nga de, il faut ñu delluwaat ci am mu xadam yu mel ni Seyru Ëbët ak seen njiit bi góor gi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun fii lii mooy Seyru Ëbët.
Allahu akbar.
Te liñ ci wax ne lu tuuti la wax dëgg Yàlla, waaye temps beeg yooyu noonu ak yàq yi bu ko defee ñu kontaan bu baax.
Wallaay, Kontaan nañ trop.
Waaw, xam naa
gis nañ ne daal li nga wax ci Cheikh Ousmane Mbow mooy taxawaayam daal mooy tolloog li Baye wax ne yonent bi wa yaxdabu lil mawla wa lil xaq yarji'u.
yëpp kese
Kon moom ñi koy saaga di wax ci moom lu ñaaw, moom loolu yitteelu ko.
Amul si soxla.
Li ko yitteel mooy ku laal diine ji.
Ñun tamit position boo leen taxawee.
Waaw.
Seyru Ëbët.
Ndeysaan.
Seyru Ëbët, xale yi fi nekk, ñun ñu fi nekk ñëpp.
Ndeysaan.
Ñun boo ñu saaga, wallaay dañu métti.
Wallaay, wallaay.
Parce que benn woykat bi dafa wax ne xaridin, doomu aadama dafa gaaw a mer ba tàng xol, tàng xol ba nga xam ne.
Ndeysaan, lu mu ci teg?
Isa sima jaahu, boo saaga papaam wala yaayam dafay mer.
Wallahi, wallahi.
Wa isa simal ilah lam yaxrid.
Lam yaxrid, dëgg la.
Buñ saaga Yàlla du mer.
Ndeysaan.
Kii mooy doomu aadama boo xam ne dëgg Yàlla amul ngor.
Dëgg la, wallahi.
Yàlla mu la bind amal la.
Dëgg la.
Dafa la lépp, jox la lépp. Boo nokkee benn mu jox la beneen nga nokki. Utal la kër, utal la pap, utal la yaay, utal la lépp. Tey ji ñu koy saaga di ko ñàkkee teggin nga toog. Ñu saaga sa yaay nga mer.
Dëgg la.
Nga jégal ma ci kàddu gi, nga jég. Waaw, kon fu ñu jëm?
Kooku xamul xaq.
Moo tax ñun buñ ñu saagaa ñu mer suñ ngir suñ jëmm yi rek, Ñun respecté wuñu Yàlla.
Dëgg la.
Mais ku laal diine ji, incha Allah, seen ëbët bañ koy fondé, loolu lañ ko fondé.
Dëgg la.
Ku laal diine ji, ñu ngi ca kaw.
Dëgg la.
Ku laal tarixa bi, ñu ngi ca kaw. Ku laal xaqiqa bi di Baye Niass, ku bugg a laal tamit faydu boobu, den dal sa kaw. Képp ku bugg a laal tamit ëtti Cheikhul Xayri, den dal sa kaw. Waaye bil ilmi wal maarifati wal adubi wa bi zakai wa fatana.
Dëgg la.
Ci la leen dalee sa kaw. Moo tax nag lii mooy kàddu yi nga xam ne Waaw, yaakaar naa question yi xaw naa ci tontu tuuti.
Dëgg la. Ndeysaan. Macha Allah, Ablaye Soxna, kontaan nañ bu baax si tontu yi nga xam ne indi nga ko.
kon ñu ngi kontaan ci waaw, bu fekkee
Tontu yi lépp xam-xamee na, tegu na ci xam-xam.
Waaw, ñu ngi Sëriñ bi la rek.
Wax dëgg Yàlla, temps bi moo ñu xaw a xoj, mais bëggoon nañu dugg ci yeneen question. Xëy na yoon yemu si benn, incha Allah dinañ ñëwaat ci yeneen jotaay.
Incha Allah. Incha Allah.
Lii moo nekk seen émission wu Kaasiful Albas, comme ni ko yenn ci mbokk taalibe yi di laajtee. Jamono bu nekk ñu ngi bëgg di ñëw, incha Allah, di leen yee ci ay xam-xam yu bees. Waaye nag di li nga xam ne ay lënt-lënt la, yenn gars yi di ko def, ñu génn di ko leeral.
Di ko def,
Moo xam kuy soppi la ci diine ji, moo xam ku ëppal ci diine ji, moo xam koo xam ne day def comme li xadis bi jàngal, tawilul jaahiliin.
Tawil, waaw.
Yooyu yëpp, ka émission bi di Kaasiful Albas Am na ci wàll, am na ci yoon, am nañ ci ay liggéey yu bëri yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey.
dina ko leeral.
Sa biir waxtaan leeral nga yu bëri. Fi nga tëjee it am na solo trop. Mooy Cheikh Ousmane Mbow, moom mooy ki nga xam ne moom jëmmam def na ko addiyee yonent bi, jëmmam def na ko addiyee Cheikh Tidiane, jëmmam def na ko addiyee Mawlana Cheikh Ibrahim, jëmmam def na ko addiyee Mawlana Cheikhul Xayri. Ku ko saaga ndax ñii moom garaawul, waaye képp kuy ŋàññi jëmale ci ñii, Comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam li bàyyi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa yaxdabu Lil mawla wa lil xaq yarji'u.
Mu ngi sa kaw. waxoon meroon seede si moom. lil mawla. Yarji'u.
Kon foofu la Cheikh Ousmane Mbow taxaw ak waa jamaa Seyrul Abad, fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ci tànk yooyu lañ bëgg a aw.
Seyrul Abad
Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax, Ablaye Soxna, di kontaan, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokk sa xam-xam.
Waaw, di wax rek tamit nañu nit ñi bàyyi xel rek, lii rek mooy liggéey bi, du leneen.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, du leneen. Ñun diine ji leen bëgg a nekk ay nitu diina.
Dëgg la.
Loolu rek mooy tax te bàyyi nii la ko leeralee ci téeréem yi.
Dëgg la.
Nee na rijaalu diine yi, bokk na ci rijaalu diine mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw di radd ñi nga xam ne nii dañuy soppi wala dañuy nekk ay niti bidaa wala ay firaqu dalla wal mudilla.
Dëgg la.
Loo demee ci tafsir bi, mu ngi ko fay leeral bu baax baax. Maa ngi jëbal képp koo xam ne liir kati tafsir bi nga dem liiri ji ko wala nga wutal ko la ko liiral.
Dëgg la. Macha Allah.
Voilà, kon nag ñu ngi jégalu baax ci yàqu yi ak lépp loo xam ne ni leer na rek, ñoo xam ne ci sëriñ bi la ak ci Cheikhul Xayri ak ci Baye, dañ doon jéem rek.
Ablaye Macha Allah, Macha Allah.
Waaw, comme lu Baye waxoon: alimtu bi anna al Mustafa xayru xaabilin bi xatti maxaalin xadruhu min maxaawilin.
Macha Allah, lépp rafet na. Dëgg la. Dëgg la.
Kon jërëjëf, maa ngi kontaan bu baax di nuyu waa jumaa bi yëpp.
Dëgg la. Macha Allah, lépp rafet na, lépp xam-xam Ñu lay ndokkeel bu baax di wax Cheikh Ousmane Mbow, macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax ci émission bi nga xam ne moo ko sos.
Jërëjëf, xayr, Yéen Yàlla. Jërëjëf, Jërëjëf.
Ñu koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér. Waaye képp ku nekk si jamaa Seyrul Abad, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw la ci zahir ci baatin.
Seyrul Jërëjëf.
In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum Taala wa barakatuh.
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah.
Jërëjëf.